Mais tàmbali sama nuyoo ci sëñ bi, borom dëkk bi, ñu ñaanal ko gudd fan ak wér-gu-yaram, mu yàgg fi lool. Du ma tàmbali nag sama waxtaan. Boo leen gisee ma andi ay kayit, mën naa jàngale waxta du ma andi kayit, waaye comme inspecteur Ndiaga Ba moom moo yabal, ndax man si turam laay waxee en tant que inspecteur, sañu ma wax te waxuma si turam, mu yabal ma ay kàddu yoo xamante ni mënuma ko fee bañ a yëkkati. Kon bu ma tàmbalee nuyu Ablaye Sy ba pare, dama koy xamal ni Ablaye Sy, monsieur Mountaga Sy, je l'interpelle, Ablaye Sy, voilà, yow la ñu yóbbu si yow. Ndiaga nee na ma boo demee nga wax ko jàmbaar la, boo demee nga wax ko ku bëgg liggéeyam la, boo demee nga wax ko mi ngi koy suivre bu baax a baax a baax a baax, te di ko ñaanal aussi. Gis na li muy liggéey ci école, parce que ñun école yëpp li fiy xew xam nañ ko, nañuy doxalee xam nañ ko, ñi engagé xam nañ ko, ñi engagé wul xam nañ ko. Ndiaga bu defee déplacement ñëw ba ci école bi, c'est parce que dañoo liggéey ànd fekk si là, on est au courant. Il ne se déplace pas n'importe comment et n'importe où. Bu ciblé bërëb ñëw fa, c'est que fulla moo fa am ak fayda. Donc loolu ñu ngi ko si ñaanal bu baax a baax, di xamal ni inspecteur mi ngi lay suivre, il voit le travail que tu es en train de faire. Leneen tamit, ñu ngi nuyu professeurs yi fi teew, nuyu parents d'élèves yi, nuyu élèves yi également, di leen xamal ni nañu tàmbali sant Yàlla te ñaanal réew mi également jàmm, ñaanal également élèves yi nga xamante ñooy def bac, di def BFEM, di def entrée en sixième, yeneen Yàlla may ndam lu rafet, ndam lu leer a leer a leer a leer. Ah, si kaw loolu tamit, waxtaanu tey bi dañ koy accès si benn point, mooy point bi nga xale yi di wax violence en milieu scolaire. Ñëpp umpale wuñu ni école bi nga xamante ni moo doon famille, école bi nga xamante ni moo doon cadre bi nga xamante ni mooy defar doomu aadama di ko tëgg, école bi nga xamante ni moom la ñu doon wax ni société embryonnaire. Embryon nag moom mooy fii doom di langaamu ba mën a génn. École boobu tey dafa traverser ay moments yu difficile, moment yu metti yoo xamante ni daanaka wàññi na lu bari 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 ci liñ ko gëmee woon. Léegi sax dañuy jàpp ni boo duggee école sax, daanaka boo fa génnee doo mel ni nga waroon mel ci bu njëkk ba. Pour lan? Def nañ ko émission barki dem ba rajo Daaru Musi. Élève bu demee bay jël maître fu muy toog daa ci pont pour bu maître prof bi toogee mu gaañ ko, bu demee ba jël brique sànni ak xeexoo yi, kon école daanaka mel na ne wàcc na. Benn xale doon na wax léegi, waxtaan bi suivre naa ko, mu wax violence verbale, mooy saagante bi ak xastante bi. Mu wax violence physique, mooy dóorante bi ak yooyu yëpp. Waaye des na beneen violence bu gën a metti, mooy violence symbolique. May wax suma prof, sama mbokku professeurs yi, parce que école dafi agir en tant que professeur, mooy nga nekk alkaati rek wala nga nekk inspecteur kese, violence la, parce que nit ñi dañay moytu. Ba pare mën nga utiliser loolu pour gaañ, mën nga utiliser loolu pour sonal. Kon mu nekk ñetti violence li ñaan: violence verbale, violence physique ak violence symbolique. Symbolique mooy man maay professeur bi, yaay élève bi, mën naa la man may ay zéro, man maay inspecteur bi, mën naa la affecté léegi. Kon loolu Yàlla may la cër boobu, bu ko utiliser pour def leen ci élève bi. Alors si kaw loolu tamit ñu gis ni école bind nañu daaw benn circulaire, ñu jaarale ko école yépp pour école bi am paix sociale. Paix sociale bu amul, rendement du am. Paix sociale bu amul, ndam du am. Sénégal ñu ko mos a naw ci njàng jàngalekatam ak ci jàngkatam. Paix sociale bi nag, pour mu am, maa ngi interpeller école yépp, ñu xam ni fu xamante ni ordre amu fa du dox. Donc ñu xam ni école dafa am lu ko régir, te loolu mooy andi jàmm ji, mooy règlement intérieur. Règlement intérieur bi nag, il faut ñëpp di ko xool, di ko toxal. Élève bi xam bu ñëwee école lu ko fa andi, professeur bi xam bu ñëwee école lu ko fa andi. Ku nekk bu defee lu mu war a def rek, jàmm danaan ñooy. Ñu sant seen yaay yi tamit. Boo amee doom muy dem école, bul wax rek jànguma, sama yoon ne aussi. Nga xam emploi du temps, maîtriser ko, xam ñan ñoo koy jàngal, di intéressé wu si njàngam. Bu ñëwee nga ni ko foo toll, ndax yaa ngi jàng. Bu école bi wootee nga ñëw di ko jàppale Di lijjanti fu mu toll. Loolu boo ko defee, sa doom am ndam, xam emploi du temps ba mu mokk, xam ñi koy jàngal, bu école bi wootee nga ñëw. Kon nag jàpp nañu ni metti na, coow li bëri na, école bëri na feebar, waaye nag dañoo jàpp ni nous sommes un grand peuple. Un grand peuple mooy ñun ay nit yu mag lañu. Ñu nekk peuple boo xamante ni ay jàmbaar ñoo fi jaar. Fii ma taxaw, Cheikhul Khadim moo fi nekkoon, nekk koo xamante ni bàyyi fi lu rafet. Ci kaw loolu ñu jàpp ni dara yàqoogul. Donc c'est-à-dire l'espoir est encore permis, l'espoir est permis et que ëllëg jàpp nañu ni ñëpp defee li ñu war a def. Nous sommes un peuple intelligent, nous sommes un peuple fort, nous sommes un peuple tolérant. Surtout ñun ñu mën a jéggal lañu, parce que dañuy wax la teranga sénégalaise. Kon ñu baax lañu en réalité. Kon mën nañu jàpp ni lii am dafay jaar, mais dina dañ. Ñu ñaan élèves yi ñu yokk respect seen professeur, yokk yërmaane, ndax kuy def sa xam yoo xam-xam amul fayam. Waaye ñu ñaan professeurs yi aussi ñu gën a màgg élèves yi. Benn élève dafa waxoon ci réunion bi, mu ni prof bi day taxaw, man ma toog, kon noonu ma ko mayee mu sut ma, na ma jéggal. Mu nekk wax bu rafet. Kon professeurs yi également ñu jéggal élèves yi. Bu ñu defee noonu, incha Allah, fii si kanam yaakaar nañu ni suñu école yi dañuy former les leaders africains ñi yaakaar. Ci kaw formation leader yooyu nag, ñu jàpp ni nag école bi ñu naan GESCAP mooy jiite locomotive bi. Loolu laa bëgg, élève GESCAP bi ñuy jiite moto locomotive bi, di dawal train bi nga xamante ni mooy def leader yi. Man ngeen ko, vous avez les capacités. Fii li muy rëy yëpp, ñaari ñaari bërëb laa fi jàngale di jël craie, ndax dañ ma koy tere, mooy seen école yéen ak Moustapha Gueye école la may formé jàngalekat yi. Lu tax may jàngale fii? Dama gis yéen fulla, gis yéen fayda, gis yéen bëgg liggéey ak jom, mais ma gis ko également ci seen patron bi, mu nekk ku sonn di daj loo xamante ni man dama ko sax yërëm. Bac bu amee mu ngi suivre élève ba deuxième tour, lépp jël xaalisam di ko ci def. Kii war ngeen ko sant te ñaan mu gudd fan, te ñaanal leen ndam, ñaanal Sénégal jàmm wa salaam.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق.
Touba Média TV, télé bu mag basé fii ci diwaan Touba, route de Belel, ne émission, reportage, débat. Touba Média TV, lépp lu aji ci wàllu culture da ngeen ko fekk Touba Média TV, basé fii ci Touba ci route de Belel. Touba Média TV, reportage, débat, journal. Touba Média TV, na ko ñëpp bàyyi xel.